Dama ne yaa ngi ko ciy roof, mais sa xel a ngi ci man. E maay daaneel sa ndey yow. E ka ñàngantal ndeyam wax e ku dàq la yow. Muy gën a xiiru. Xam naa naan que capable bi ma xam ci jigéen mu ngi koy wax ca airpad ya. Lan kii Marie Madeleine waxoon ca no dee ko ca nopp ya. Pexe. Xam naa waaju du mën a wax nag mu naan kaan ku dàq maa ku dàqale. Bu dee man la neel yow. Mu tiim jabar ji naan kaan gis nga yow. Gis nga yow. Ay sama imagination bi li muy xalaat lépp. Sëñ bi nga ne lii am na lii.
Wallaay am na. Nekk ak sa gel ci téléphone bi di tëdd ak sa jabar. Mais am na lu gën a dee léegi.
Bu lu gën a dee li nga wax nii.
Waaw.
Duma ko laal.
Wallaahi. Nekk ak sa jëkkër invité sa xarit bu jigéen, yéen ñett ngeen tëddante.
Yow ñu capable ñooñu fu ñu am?
Sénégal ak Gambie. Gambien yi ñoo koy def ak sénégalais ci biir Gambie, ci biir Sénégal.
Yéen ñiy def loolu am ngeen sama numéro. Yow ñi capable nañ di. Yow ku jigéen ki yaa invité sa xarit bu jigéen mu ñëw. Moom day seetaan wala day bokk?
Jigéen jaay ñëw na la dama bëgg nga ñëw nekkal ma maag suma jëkkër ñu nekk ci. Mu nekk sa xarit, yéen ñett ngeen di tëdd te sa jëkkër la, yéen a ngi am ay doom, xale yaa ngi ci kër gi. Mu ñëw ngeen tëddante lu neex mu génn dem. Mu ngi am biir Dakar googu ak Gambie googu.
Ah man dama yaakaaroon ne branché naa ndekete newuma ci jamono de. Lii mu ngi am ci réew mi. Par kii nee na loolu mooy partouze. Ah partouze waaw, loolu de fii am na fi, waaye tubaab yi liberté lañ tudde li liberté. Liberté la moom, loolu moom liberté la moom.
Est-ce que xam nga ne léegi góor ñi, xam nga bokk na ci seen liggéey, xam nga lan?
Waaw.
Jeeg ji di la patienté naan la demal nga uyu ajaratu aram daf la soxla. Boo ñëwee nga maccal ko mu fay la nga dem 100 000, 200 000.
Demal nga wuyu ajaa nangam, boo demee ma maral ko.
Boo demee da ngay wàcc ci kër gi, Adja invité la nga yéeg ci kaw, mu defaral la lépp, simeeku nga tiim ko, màcc ko, maase ko, doo dugal. Lépp ngay def sëf dugal ba mu daanu daanuwaat, benn daanu bu ne 100 000 la. Jigéen ñi dañ koy liggéey, góor ñi dañ koy liggéey ci Ndakaaru. Xale yu jigéen yu bari yi ngay gis nii ci série yi ak ci jet setteuse bi ak showbiz bi, loolu la ñuy liggéey. Dafa am xale yu jigéen yu ko mën.
Bàkkaar buñ primé la loolu. Bàkkaar gu am payoor.
Te am na ñu nekk ci télé yi siw ñooy branché xale yooyu ak jeeg. Dañ lay yónnee ñaari xale yu jigéen.
Déedéet, attends.
Ñaari xale yu jigéen.
Yaa ngi dëggal.
Kaay ma wax la dara. Ma wax la dara. Ñu ci bari, waxuma ñëpp, xam nga noo leen di xàmmee. Ñi bënn seen biir bakkan bi fii, jaaro bi wàcc.
Waaw.
Bënn sa bakk, waxuma kaw fii, waxuma fii de, bënn bakkan bi, jaaro bi wàcc tiim fii. Ñu ci bari ci ñoom màcckati bajo leen, du ñëpp nag. Am na ñoo xam ne fashion moo leen ci dugal, mais ñoomi neen signe boobu la ñuy xàmmee wante. Mais loo gis ñu koy def rek am na luñ ci jublu, mais am na ay innocent yu ci dugg te xamul. Néew ma ñëpp, sañu ma ko, mais ñoom ñi koy def seen bakkan yi fii la ñuy bënn, jaaro bi tiim fii, noonu la ñuy xàmmee wante. Boo nekkee snap man laal la, Ndànk wax ak yow ñu déggoo, buñ tasee ma gis nga bënn sa bakkan ñu déggoo. Pas bënn bakkan ci kaw, pas fii, bënn diggante fii, jaaro bi wàcc nii. Ñoom loolu la ñuy liggéey. Maanaam bokk na ci utukaayu xaalis bi gën a gaaw ci Sénégal ak Gambie actuellement nii nii may wax ak yow. Semaine bi mën nga encaisser 1 million minimum 500 000 francs.
Mais man sëñ bi, li garaaw mooy li ngay wax, gaa yaa ngi koy dëggal 100 % te man li yëguma ko man. Sama innocence man.
Mais man Nandite la may sëriñu nante, dama xam li xew ci dëkk bi, xam ñi koy def, xam ñi koy def. Maanaam dama xam ñoo xam ne den koy deflu, xam ñi koy def, xam ñi leen di wutal xale yu jigéen ñi. Mooy business bi gën a gaaw. Te jeeg ju mag ji, ku ci ñam ñaari xale ñëwal la, dootoo bëgg ñu dem. Moo tax gis nga xaritoo jigéen jigéen yi ngay gis, ma nit mën na ñëw may la gel, fekk faram la la may, ñoom ñaaree génn lu neex di la encaisser.
Man, mais man fan laa ne?
Yaa ngi Espagne, nekkoo Sénégal.
Ah, du yow yaa ngi nii nekk États-Unis.
Mais nante la, réseau yi ma am Sénégal amoo ko nag xarit, kañ nga gëj Sénégal?
Yàgg. Yàgg na.
Waaw, man daaw rek laa fa jógee, nekk ci connexion bi, doon nandite, di tooñ, di dóor, di fayu, xam buñ tooy ak bu dëgg. Ki ci gën a aay ci ñoom, gis nga boo génnee sa làmmiñ bi nii, ki bënn fii ak fii, ku ko gën a aay. Bënn boobu xam nga pour lan la? Pour soo dugalee làmmiñ bi mu mën a dëgër ci biir, da ngay sentir comme awra góor. Ñoo ñooy kappo yi, ndaanaan yi. Koo gis mu bënn bakkan bi fii, biir làmmiñ mu bënn ñaari point yi nii, non, kooku ku cher la, VIP la. Boo pauvre doo ko woo.
Ah, mais yow kon man sëñ bi, est-ce que xam nga ne sama gëj Sénégal gii tamit pertu ma dara de kon bu dee yii fa am tentation yii.
Mais gis nga Sénégal, boo nekkul ci réseaux sociaux yi, nga ceene set, nguur gi baax ci ron weer bu jot yaa ngi ci 2 millions, parce que ña fa am alal mën a am ay décision te bëgguñ ku leen siwal, nanguwuñu am jëkkër, arrangé wu leen di wut kuñ foyee dafa bari. Est-ce que xam nga ne dildo bokk na ci li gën a dox Sénégal, vibreur? Xale yi seen saagi vibreur moo ciy nekk ak lu mel ni nen noonu ak ay huile, parce que dañ lay bëgg a tëddee te amuñ envie, dañ ko ciy tooy rek nga jàmb ba pare ñuy jóg solu dem. Maanaam buñ jógee wëri suñuy dëppaat 1 million la ñuy wàccaale, dajale seen xarit yi, lii ñu volé ko naan ko maccalante ñoomi neen. Su ñëwoo kii sàcc xaalis, ñuy saagawante, dem police réglé ko. Lii dem gendarmerie te du yegg tribunal dafa bari. Ñoom ñëpp ay sàcc leen. Ku ci dul violé, volé, mandi woo, suusoo bariwul. Su ko defee ñoom i neen ñu daje, seen yaay la ñuy tàgg: maa ngi dem ci Aram, Aram maa ngi dem ci Ummi, Ummi maa ngi dem ci Mami, Mami maa ngi dem ci Faatu. Ñuy ay jigéen ànd di maccalante. Buñ ca paree ba ñàkk nag la ñuy seeti góor. Moo tax koo ci tëddee lu yàgg mu gaañu, munuñ ko, bugguñ ko. Ci bunt bi rek la ñuy yëgee ak ween yi. Buñ ñàkkee pexe leen na maccal suma ween yi, maccal ma tuuti, jëlal sa temps tuuti. Boo pénétrer da nga leen di gaañ, bugguñ pénétration. Làmmiñ képp leen ci bëgg muy lux-luxi. Lii moo am Ndakaaru, lii moo am Gambia actually. Sëriñ bi la may wax ak yow.
Kon macc gaa nga mel ni tulleeg màll ca réew.
Maccalante geeg fayum macc bi mu nga mel ni tulleeg màlle.
Ilaha illallah. Yow booy naar yi yëpp yëg nga ko yow.
Booy naar nee na moom defee na ko fu ne ba mu des ci kaw avion. Ma ne ko seret, mu ne ma xanaa yow doo dégg, defee naa ko fu ne, avion ma dese. Maanaam mbir mi moom defee na ko nu ne fu ne waxtu wu ne ba mu des ci kaw avion, foofu rek la ko deful.
Ay booy naar.
Kon nga gis ne Ndakaaroo ngi toj ba pare mbës. Xam nga lu gën a garaaw?
Mais sëñ, balaa ngaa ñëw ci li gën a garaaw, billaahi yaa ngi wax affaire bu garaaw a garaaw, te man xam nga ban danger laa ci détecté nii nii nii. Tey ruubewu ma de, billaahi wallaahi, li ngay wax ni c'est grave de. Ba pare ci commentaire yi dafa mel ni lu normal, maanaam nit ñi miis nañ ko, dafa mel ni normaliser nañ ko, débattre nañ ko ba passé niveau boobu noonu, ñu ngi ci niveau normal na.
Xam nga li gën a garaaw?
Lan moo gën a garaaw?
Mooy jigéen yooyu di maccaka maccalaate, koo ci okk yow Rëbës ngay fanaane wala camp pénal. Man loolooy li ma jaaxal. Ñoo contrôler juge yi, ñooy xaritu avocat yi, ñooy xaritu commissaire yi. Bu tey li may wax nii, ñu nekk Sénégal xam nañ ko, mais ñemewuñ koo tudd. Boo koy tudd di dem kaso, parce que jeeg ju mag ji ñooy seen yaay, ñooy seen kilifa.
La ilaha illallah.
Te ñi koy def ci ñoom ngay gis ci série yi ñuy jouer théâtre, ñooy jaay marque yi, ñoom la ñuy jox marché yi, ñooy toog ci réseau yi ak télé yi. Ñu ci bari ci ñoom néew na Sénégal. Ma jël suma tante répété ko, néew na koo gis Sénégal ci télé ak rajo ak internet ak showbiz mu nekk ci 10 ans di continuer di gën a tàkk te maccaluñ ko maccul, wala nekkul di dox commission di wutal ay kilifa caga ñuy kat. Doo fa yàgg. 10 ans de carrière nga passe, waxuma nga jàng doon professionnalisme, am professionnalisme, nekk journaliste wala waxuma loolu. Nga xëy rek gis nit ci réseaux sociaux yi muy bomb, ci série yi muy bomb, ci télé yi muy bomb, plus de 10 ans mu tegale ko wàccul te mësta màcc, mësuñ koo maccal, wutalul kilifa yi caga yi ñuy kat. Amul Sénégal wala bariwul. Boo koy compter sa baaraam bii du mat. Boo ne diw, ne diw, ne diw, mënta mat cinq, mënul nekk. Benn kilifa yi di la paasante, wala nga di leen wutal gel yu ñuy paasante, wala ngay màcc ñu lay màccal képp moo la mën a bàyyi au sommet Sénégal plus de 10 ans. Su dul loolu da ngay xew tuuti, gis affaire bi, jéppi sa bopp, bañ ko, uti jëkkër, sëy yi, pare ci.
Sëñ bi, sama nekkin ci monde showbiz bi may waaj a dugg, est-ce que duma ko xoolaat tamit kon?
Showbiz da ngay def ni man, duggee fa sa intérêt, am sa objectif, liggéey ba pare, dem taxaw di ko baatare. Xel nanguwul ko, du yëfi nit. Ka ngay baatare bu paree du ko baatare, da koy yóbbu këram, dépassé ko, tabaxee ko. Da ngay am produit, dugg ci showbiz, produit bi am tur, nga jaay say marchandise, mu doon gagnant gagnant. Musicien bi am na micro, am nga sa produit, mu wëy la, mu siw, nga yëkkati jox ko, ku nekk dem sa yoon. Bu micro wàccee, ànd laa jeex nag. Xaritoo en tant que humain, koo sentir nga xaritoo moom, koo ko sentirul nga bàyyi. Mais showbiz bi naxante la, joxante jigéen, drogue. Lii bu fa nekkul, showbiz amul Sénégal. Bu ci dugg, mais demee ca intérêt. Yow fexeel dugg ci showbiz ba bul far fenn. Bu Pape Diouf ñëwee nga mën a teew, téye micro, présenté ko, nañ ko fayee kese, ñu fayale ko kese. Bu ñibbee toppatoo ji Bébé Bass, nga ñibbi toppatoo ji Sophie. Bu Wally ñëwee nga taxaw présenté ko, nañ ko fayee kese, ñu fayale ko kese. Bu ñibbee toppatoo ji Soxna Aïdara, yow nga toppatoo ji Sophie. Loolooy àdduna. Mais dugg ci showbiz pour quel but? Pour lan? Loo xam ne bàkkaar nga gën a jege tiyaab, noo gën a màggee gën a ñàkk xorom. Dangay dem ba xale ndaw yi ñooy xew, dootoo xew, nga mujj topp leen, ñu lay saaga ak xas, nga di leen taxaw naan may ma. Showbiz amul avenir. Même ñi ci nekk te am avenir sax dunduñu showbiz. Boo demoon kër Pape Diouf, jàllabe nga koy fekkee mu toog, waxtu julli rek lay xaar julli. Boo demoon kër Wally, jàllabe nga koy fekk mu toog, waxtu julli lay xaar julli. Ñoom du ñu déglu musique. Kër Pape Diouf musique du fa tàkk. Billaahi wal kitaabi. Ñu ngi déglu information, lan moo xew ci àddina. Ñu ngi déglu alxuraan, ñu ngi déglu leneen. Loolu seen métier la. Bu génnee ñu tëggal ko mu woy ba mu neex, bu ca paree pare na, day dem sangu ji, julli, toppatoo njabootam. Mais dugg ci showbiz pour lan? Dellul 10 ans, ñan ñoo doon jàmbaari showbiz bi? Ku ñëw woy leen, ana ñu tey? Dellul 20 ans, dellul 30 ans. Te pourtant Youssou Ndour fii woy 50 ans. Pape Diouf léegi am na plus de 20 ans. Ba muy commencé bees, ña ko doon baatere, ana ñu tey?
Mais ana Pape mañ doon baatare, tey la gën a nekk, tey la dàq woy, tey la gën a doon jeune. Il faut nga demee sago. Bul dugg ci showbiz parce que danga ci bëgg a dugg, dugg ci parce que da nga am intérêt. Nga am sa objectif, teg ko, dox ko, bu jeexee rek jeex na. Man lu ma ci defati ndollal la, waaye lañ ma woy du fay ba àdduna tukki. Bu doon woy rek laa ci bëgg. Am naa ci showbiz woy wudut fay. Même boo ma bañee sax, boo déggee woy bi mu neex la. Am naa ci tur, am naa ci image. Lu showbiz di maye, man am naa ko. Showbiz tur la lay may ak image ngir ubbi la yeneen porte, mais boo dundee showbiz rek da ngay perte. Showbiz du lu ñuy dund, dañuy dem pour dund ci.
Lii moo am ci monde bi.
Sénégal ak Gambie, li ma la wax dafa mel ni déggoo ko de. Dama ne waxuma ko jàng yor say diplôme ñu employé la ci côté professionnalisme, déedéet. Dama ne ku jàngul, amul diplôme, ñu gis la ci réseaux sociaux yi, gis la ci théâtre yi, film yi, télé yi, ngay bomb di yéeg di dem plus de 10 ans, ñu ngi lay maccal li nga yor, wala yaa ngi maccalaate ndaw, wala kilifa yaa ngi lay paasante, directeur bu am jot yóbbu la vacances, tëgg ba nga doyal nga dem. Su dul lii mënoo yàgg Sénégal. Lu leer lay wax.
Gaa yaa ngi dëggal rek. Dégg
Te ñi ëpp puissance mooy màcckat yi ak maccalekat yi. Boo leen laaloon léegi, bu ñu leen damalee tëj, dañ lay tëj. Demal nga nelaw. Bu ñu la ne ci kaso gi nga jëm yow, lundi neen la indil añ. Balaa ngay dem, procureur yëg na ko ba jël na décision ci yow. Booy yegg dem parquet, yaa ngi génn kerek bu mu la baalee, ndax vidéo yam yoral procureur ak i audio pour mu jël vol dem Maroc toog fa yàq procureur lu yomb la. Procureur kooku dañ koy jàpp en otage ba faw.
Man teemaa solo làbbe.
Boo solo làbbee, am nga histoire bu passé, loolu leen lay sullil rek. Nekk ci te demee ci xel ak sago rek.
Mais sëñ bi, ñu ni kii ab club la échangiste am na Sénégal.
Luy échangiste?
Weccoo couple.
Sénégal lépp fa am. Ma ne li fay am dëgg-dëgg, bu ko xaar ci club yi, mu ngi ci appartement meublé yi. Te xam nga boo buggee bokk ci système bi nooy def? Mbës, xam nga hookah? Hookah xamoo ko?
Kuuka.
Mooy bi ñuy xàcc noonu muy génnee.
Kuuka de, kuuka de, kuuka day.
Non, non, non. Am na lu ñuy tux, am na lu ñuy tux mu am ndox, nga teg safara bi ci kaw.
Chicha, chicha.
Chicha mooy hookah in English.
Ok.
Musul dugg suma gémmiñ. Est-ce que xam nga ne ka ko daan jaay Ouest Foire, diggante bu 2 heures passé ba 3 heures, dama ko war ba suma koy mu ne ma sëñ bi, maanaam flavor yëpp laa xam, charbon bi nañ koy boyalee teg ci fourneau kii bi, gas cooker bi fa ngay toggee.
Waaw.
Mu tàkk, nga jël loo koy keppee teg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ndox mi di baax ak première manque bi gars yi war a manque pour mu wàcc. Mën di dem. Yëpp laa xamoon fu koy jaay. Te musul dugg suma gémmiñ. Ñi ma xam yëpp, kenn du mës a seede ne mës naa koo gis mu dugal ko ci gémmiñam. Amul. Mais dafa am ñu koy jaay. Bu guddee ñaar rekk ko daan jaay Ndakaar, Ouest Foire, Wakaam. 3 heures bi laay wàcc, jënd yu bari. Mais gis nga bu xale yi doon wàcc di dugg si suba kër, danga naan àdduna bu yàqu la. Ba gardien bi daf ko mu ñëw, mu ne ma sëñ bi, doo ma ñaanal su ma magee ma am bayre jigéen. Ma ne ko bayre jigéen ñett képp la. Neexal làmmiñ, sa poos bi na gaaw, mooy bayre ci jigéen. Sa wax na neex na nooy. Buñ la nangulee jox la chance joxe. Lu dul lii mënoo am bayre ci jigéen, may ñu jàmm. Mais gis nga xale yi bu ñuy wàcc 4 heures, buñ ñëwee xam nga lu ñuy njëkk a def? Clim bi mooy njëkk a fay.
Parce que bu seddee doo yëg vibes bi. Clim bi moom day fay moom. Ñu boyal, génnee coca bi, def ci volet bi 2.5 bi, damm ko, kaas bu ne ñu sànni ci benn, mu fuur tuuti, ñu teg. Sisa bi ñeent lay doon, xëcc mëq, xëcc mëq, commencé changer musique bi, du doon yi afro la, ñoom Burna Boy, yeneen musique yoo xam ne kenn déggul son bi, muy rëkk sa bopp bi tel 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 tel.
Ah, kon xanaa looloo indi fecc bi kon.
Waaw, parce que sa biir bopp bi mooy xesen, mel ni luy jur gàttu. Yenn saa yi ne nii ngay toog di calmé wu, commencé ku ne ak nam la ñëwee, mun nga toog rek di ree.
Allahu akbar.
Mën nga.
Mais sëñ bi, kon maanaam bu ma la comprendre, mais même chicha bi sax du liñ cay def du lu naturel.
Non, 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 chicha bi boo ko miinul mën na la miirloo, sa ndong li lay ñëw, mën na la nelawloo.
Ndax chicha li ci normal mooy tabaa ngay jënd teg bu ànd ak saveur am nga tux.
Non, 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 bii leneen la, dañ koy coppati teg ko ci kaw nii. Nga soo tegee fuel bi, Da nga koy muuree fuel bi, xal baa ngi ci suuf, nga xaw ko bënn tuuti pour mu am ngelaw, nga jël affaire bi teg ci kaw, mu mel ni cuuraay gongo, mu am ndox ci biir, ngay xacc.
La ilaha illa.
Première xacc bi, manque bi dafa war a am doole, affaire yi wàcc di ñëw. Kenn ku ne téye sa benn bant, boo dugalee tuuti mëq da ngay génne, parce que gémmiñ ñi waruñ bokk.
Waaye doomeraam ji ma seete woon pare mu tegal ma chicha la ko jekk, ma ne loolu rax na, ndax dama ko tux sama bopp bi naan wang wang, sama tànk yi di xaw a jàpp crampe. Billaay dooy caaxaan.
Non, miinoo ko, mais boo ko miinoon gis nga.
Non, dama koy tux mais normal, man Amazon laay dugg laal saveur, tux ko normal.
Non, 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 am na yeneen yoo xam ne.
Kooku rax na.
Doos bi, non, am na yoo xam ne doos bi mën na la xirtal ci nga am envie, doo doyal, da ngay xàcc nit di ko fóon mel ni ku koy màtt.
Ilaha illallah.
Am na bu lay nekk loo, da ngay nekk quoi, da ngay toog nii nga yëg neex.
Non, boobu moom dama ko laal sama tànk yi, ah, sama tànk yi di.
Boo ko miinoon nag, yow bi nga laal da nga war a yëg neex, musique bi di daw, tàngaay bi di ñëw, ngay ñax muy neex, nga koy yëg quoi, maanaam nga nekk.
Laa ilaha illallah.
Léegi gis nga lii buñ ko defee di naan ci volet bi ndànk, kañ laa la wax ne ci la xale yi di wàcc? Du 4 heures?
Waaw.
4 heures ci ngoon la doos bi di wàcc. Nga jëndal leen yàpp ñu lekk, utal leen jàllabe, ndax lañ fa wàcce woon guddi mënuñ ko ñibbee, ku ne dem. Maanaam 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 13 heures de temps dañuy nekk di fecc ka yëngatu.
Sëñ bi, yow bu ma màndi woon, yow sama màndi, est-ce que nit dina ko attan loolu?
Ku la gën a réew màndi nañu àttan ko.
Ay laa tuuti bu ma màndi woon dinaa réew, dinaa bari wax.
Non, sa maas gi suñ màndi woon dañuy saw seen bopp rek noppi, doo wax, sa làmmiñ baay ñëkk a damm.
Sëñ bi, yow kon Ndakaaru Njaay, Sénégal yàqu na de.
Gis nga nag xale yi ma la wax ne ñooy wàcc, ku si ne sa oto ngay gaare wala yàngoo ngay indi, amoo problème mu 5 millions pour joxe ko.
Waaye yéen ku may doom pat.
Amoo problème mu 5 millions de pour joxe 5 millions, kenn ci ñoom amu ko. Mais gis nga jotaay yooyu ñuy am noonu, loo bëgg a xam Ndakaaru fa nga koy xamee. Kii xalif général bi doom ji lay doxaan, kii porte parole bi, kii doomi président bi, kii doomi ministre bi, yeneen dajoo. Maanaam seen loxo yi rek pour xool ko jaroon na dagg bi ngir taaroog rafet. Buñ fëqee seen cheveux yi, bu ci gën a tuuti 800 000 lay jar. Ngeen jàpp neex. Fa ngeen di xamee histoire bi. Yow mi màndiwul nag yaay conscient, ñi màndi dañuy wax te duñ ko tey. Bu xam nga màndi dooy perte à 100 %. Màndi dafa am luy des. Su ko defee dañuy xam ne wax neen, mais duñ xam exact lan la ñuy wax, fan la ñuy xaritoo yoonu dootuñ la bàyyi. Parce que dañuy ragal ne am nga secret boo xam boo ko waxee mu yàqu, ngeen nekk xarit pour à vie. Parce que ñoom sutura mooy seen koom, mooy seen source of income, seen source de revenu, sutura la.
La ilaha illallah.
Nii la demee. Boo màndi woon di nga réglé, parce que ñu la gën a réew màndi ne.
Lii lépp ñu ngi koy dund biir Sénégal, Njaay. Yow nga di war a tëdd ak sa jëkkër, woo sa xarit mu ñëw ca tëdd ba, invitation, muy mos li ngay mos. Xaalis, xaalis baax na, xaalis neex na, mais seet leen, seet leen màcc gi, seet leen ci de Yàlla de.
Waa yow, benn point bi ma yónnee nii, pour lan nga yónnee ma message benn point, pour lan?
Dama la doon poobar.
Comment dama la doon poobar?
Poobar la loolu, poobar pour si yaa ngi may gis am déet. Bon, bu ma bëggee xam yaa ngi en ligne wala yaa ngi may liir wala mën naa la woo, mën naa la bind, dama lay poobar.
Bul ma ko defati, j'aime pas.
Bëggoo ma lay poobar?
Non, munoo maa poobar, mais li nga ma yónnee bul ma ko yónnee ti.
Dootuma la poobar, sëñ bi, maa ngi jégalu.
Maanaam da ngay am soxla woo ma wala message ma, waaye ay benn loxo, ay point, maanaam yooyu yemale ko sa kër ak ci say morom. Man duma sa morom. Danga ma soxla, wax ma loo may doyee, soo ko mënee, soo mënul bul ma message ak jamais. Lan mooy benn point?
Dama la doon poobar rek.
Démb benn loxo nga ma yónnee, ma xool ko romb la dem suma yoon. Ma ne lii mooy lan? Tey nga yónnee benn point, léegi laa ko door a gis, pour lan?
Ba bàyyil point, poobar la, poobar. Kumba yi laa koy envoyé. Bu ma ko envoyé, bu gisee poobar bi rek woo ma.
Kumba yaay bàyyam.
Tonton Moussa, bu ma ko envoyé poobar bi, bu ko gisee rek woo ma.
Kooku tonton Moussa la. Man ma ne bul ma yónnee ti point.
Mais du point, bàyyil turu point, poobar. Nee ma bu ma poobarati, dootuma la poobar. Mais sëñ bi, nga nopp jigéen mu nekk ci buum, est-ce que dagan na nga bëgg mu tas pour nga takk ko déjà?
Ah, nopp amul dagan ak xaram. Numéro Tigo bi moom, numéro Tigo bi moom far xaw ma sax turam, enregistré ma ko, mu ne man la yónnee benn point.
Maa ngi gis ni suba commentaire yi, commentaire boo dugg fekk fa poobar.
May ma Talaba Ohio Columbus. Tala, da nga xool suma bët yi nii, nga gis fa xamadi ak yabaate, wala man sa morom la. Man bi la war a maye di sa sëriñ, nga ne yow man ngaa yónnee benn dot because mbës wax na ko. Ah, nga soo ma moytuwut yow.
Dalaa poobar.
Sophie Diop, yow moom amoo jom. Yow mbës laa la bëggoon a may, mais far naa ko fomm fa yàllaaw.
Ah, Sophie sama doom la. Sophie koy loolu day
Papa du mën a takk doom.
Non, loolu garaawul, dinañ ko gérer.
Mbaa doomi Ndakaaru ngeen ko bëgg a def? Est-ce que xam nga ne Ndakaaru koo gis mu naan diw suma papa la, papa papa, buñ tëddantewul ñu ngi doon waaj a tëddante.
Mais sëñ bi, loolu aussi dégg naa dafay am, gars yi dañuy nekk nii sans doon couple, sans doon dara, ay xarit sama càmmiñ lañu woonte, mais fu ñu jekkoonte tëdd.
Man maay wax ak yow.
Waaw.
Sénégal, ko fay woowee papa, ñettay tax. Nga yaakaar ko ci wërsëg.
Waaw.
Ngeen di tëddante di ko nëbb. Wala mu lay may ñu lay tëddee.
La ilaha illallah. Di la joxe.
Waaye Nga gis nit jox ko cër di ko woowee papa naturellement, am na, mais bariwul. Ñett yi bu ci génnee kenn du wax papa kenn. Waale ñaata doom la am?
Bari na.
Am na ci ñoo xam ne ñoo Thione Seck daan ànd, ñu naan papa Waale.
Dëgg la.
Cheikh Ahmed ñaata doom la am?
Bari na. Yow ci ñooñu di la doomoo di ngeen waxtaan. Waaw, nga ni.
Maanaam dama la bëgg a wan ne ñett yi bu ci génnee yaakaar ko ci wërsëg. Mu di la tëddee. Ak may la ñu lay tëddee. Kenn du wax papa kenn.
May la ñu lay tëddee de moom.
Moo tax papa papa yi bàyyi ci xela yëpp du papa de. Ndakaaru ku am wërsëg bari doom, mais dañ gis ñuy wax kenn papa pauvre.
Mais man ba pare ñi ñuy wax papa.
Yow da ngay dégg Papa Mbës yow. Non, da ngay dégg Papa Mbës.
Déedéet, man sëñ bi, kaay ma nettali la. Léeg-léeg sa taalibe yi ñàkk yar yi, léeg-léeg ñu envoyé ma message naan man moom bébé, wala di ma bind ay booy ak yooyu. Ma ne la wuyu ma, yow dañoo xamante, dañoo séq ay moom bébé ba nga naan man moom bébé, naan man non, habitude la, dama ko tàmm. Doo tàmm, doo tàmm lu baax. Ay moom bébé dañoo xamante, dañ koo séq.
Non, mais bébé bonul.
Non, mais bugguma ko.
Mais yére bébé nga sol, kanamu bébé nga yor.
Mais loolu yëpp dëgg la, d'accord naa, mais ay dima bi xamante wuñ, amuñu boobu confiance, xam nga nit parfois.
Non, mais daf la bëgg nii, like la di la wooyee bébé, loolu c'est normal nan.
Bu ma kenn bindati naan maan moom bébé.
Waxal leen ma ko bébé Mbës, gaaw leen, ndigal la.